Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy nee na ma maa ngi woon ci àllu Saalum bi. Am na ñu ne nag waa Pastef yi ñoo ko fa yóbbu woon. Dinaa ko laaj wax jooju lan moo ko andi. Mais mbokk yi, am na audio bu fuité, ñu ne Barthélémy Dias moo jël ay wax mel ne lu koy gaaral jëme ci Sonko. Danañ ci andi ay leeral. Le 30, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi yoon ñu ne kenn du ko dàq, mais ba tey bëri na ay boy yoo xamante ni ci patriote yi ñu ngi leen di jàpp benn par benn. Lan moo ko waral? Danañ ci andi ay leeral. Sëñ Cissé na ma li ma gis, lii raam ak liy xeeñ. Mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a leeral lan mooy dëgg-dëgg mbir mi. Sëñ Cissé, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma innaka taxlamu sihra wa halaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi. Allahuma inni asaluka imanan yubasiruni xalbi wa yaqinan sadiqan hatta axlamu annahu la yuxsibani ila ma katabtu ale waridan bi man xasamtuhu li yaatal jalali wal ikram. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki MPROD, bokki Sénégal, bokki diaspora bi, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, jàppal ne jox naa la suma loxo xol, di la nuyu nuyu bi gën a sakkan, gën a yell, waaye di la baalu àq, waaye di la baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu yàlla boole baal, nu fekkee diwén yu bari, yàlla nangul nu koor gi, jéggal nu, ndax wax dafa metti. Man nga wax blessé nit, man nga wax kontaan loo nit, te ci ay wax la ñuy nekk. Wax yooyu ñu nekk nag, ñoo ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp nag. La benn woykat waxoon ne réew mi ndokkel leen ci weeru koor gi, sahru ramadan moo bari ngëneel, yërmandeeg njéggal si la wàcce woon, waaye sarax dina waañu lëndamaayu bàmmel. Kon sarax yi na génn, ñu dimbale wante tey jéggalante, tey baalu wante àq. Alxaaji dégg daaj, bismillah.
Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy, dama gis ay nit ne waa Pastef fi ñoo la yóbbu woon Saalum, parce que yaa ngi woon ci diggu àll bi. Wax jooju lan moo ko andi? Information la de.
Information la, waaye dama bokkul ak sëriñ si nga xam ne lu nu jëflanteeg nit wala nit déplacé leen, buñ ko yëgee nañ ko yëgee ca ñeneen, waaye du sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar. Yàlla dogal na ñun xam-xam mooy sunu liggéey, ñaan yàlla mooy sunu liggéey. Lu dul ñaan yàlla du sunu liggéey. Ñaan yàlla nag mën na noo yóbbu fu ne, moo nu yóbboon ci àll bi. Looloo waraloon it ñu nekk ci àll bi, alaaj dégg. Looloo waraloon ñu nekk ci àll bi. Mooy image yooyu ngeen di gis ñuy tourner ci àll bi, lépp xam-xama taxoon ñu jóg, soxlaa taxoon ñu jóg, yittee jaam ñee taxoon ñu jóg. Kon loola moo taxoon Serigne Cissé nekk ci àll bi. Waaye kan laa doon ñaan ak kan moo ma taxoon a jóg it, loolu moom dana leen wupp nu seen ceebi ngénte.
Sëñ Cissé, bala maa ñëw ci le 30 bi ak acte yi, am na nag lu jot a xew. Gis nañ ay audio yu jot a génn. Gis nañ ay nit yoo xamante ni caabi féete na leen ginnaaw. Am na ñu ne politique la, am na ñu ne non, non, du politique. Ku tooñ dañ laa war a teg ci yoon. Am ñu ne déedéet, est-ce que tooñ am na? Point boobu danañ ko leeral, mais balaa boobu, dama gis nga taxaw ci garabu béer. Xeeti garab yooyu tamit garab la yoo xamante ni Saalum Saalum pire moo ko xam, njariñ li nekk ci garab yooyu.
Garabu béet googu nga gis ma taxaw, alaaj dégg, du lenn lu dul xam-xam la ak njëriñ. Mag ñi bu fekkoon ne bi jamonoy baax, da nga ma tàggu ne dama bëgg dem Ndakaaru wala Tiwaawan wala bitim réew. Tey ci tey dañuy dem ca béet ga. Ci njàngale mu gàtt. Bu ñu demee ca béet ga, dañ fay wut juróom-ñaari taaxaar. Taaxaar yi nag da nga koy taaxaar taaxaar yoo xam ne boo ko nattee nii da nga mën a gis comme ni ngay gisee caméra bi, day am turu ci digg bi. Nga dagg ci set. Boo ci daggee set, da ngay wut ci xas mi ci ñeenti côté yi, penku bi ba jax bi ba jéeri bi. Am ca ren ba. Ndax kooko dañoo bëgg boo demee rek da ngay am. Boo wuti jee am. Yooyu nag boo ko amee mu nekk juróomi taaxaar. Juróom-ñaari taaxaar yooyu boo ko amee, dañu bind la ñuy bind. Maanaam sangot ga nag boo koy sangatoo benn yoon nga koy sangoo. Doo ko sangoo ñaari yoon. Waaye boo ko sangoo yi du fanaan ci néeg, ci ëtt bi lay fanaan, asamaan see ko, asamaan si tiim ko. Foo déggee première noddu nga daal di jóg daal di ko sangatoo. Lépp loo xam ne yaa ngi ko doon sàkku ji, moo xam wërsëg la, muy loo am. Moo xam ay këyit la, moo xam lan nga bëgg ca dëkk ba. Yàlla dogal ne saa soo jógee di ko doxi loola dana sotti. Mooy garabu béet googu, te buñ ko bindee nag, isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diini laahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban. Moom la ñuy bind, buñ ko bindee bindal alxaariatu mal xaari'a wa ma adraka mal xaari'a ba mu jeex. Ñu bind loola, bu ñu ko bindee moom la ñuy ak la mu war a ànd ak lépp, ñu boole ko béet ga. Buñ ko booleeg béet ga, Mu nekk benn sangat boo xam ne xob ya dina ca ànd, reen ya dina ca ànd, lépp ànd ca, xas ma ànd ca. Bu ko defee mu nekk sangat goo xam ne day fanaan ci biti. Foo déggee première noddu nga daal di ko jóg, daal di ko sangoo. Mbooleem sa càkkutéef ci àdduna, ci jamono, Yàlla mi nga xam ne mooy baaxal mbir yi dina baaxal sa mbir, yow moom nga xam ne yaa bëgg mbir yi.
Yaa bëgg mbir yi.
Waaw.
Kon loolu ci wàllum.
Fathu lay dox, ubbeeku.
Ubbeeku alal.
Ubbeeku alal boo ko bëggee. Boo ko bëggee, ndax émission bi weesu wax naa la ko. Maanaam mbooleem xob boo gis, muy xobu garab bu mën a doon, am na tur Yàlla bu mu jàpp. Yow mi nga xam ne nag da nga koo bëgg alal may la, bu dee da nga fajaru di wuti, maanaam fajar nga koy sangoo, suur bi nga ko sangoo nag si ngay demit. Comme léegoo léegi nit woo la ne damay ñaani visa te bu ma demee bëgg naa am, damay dem wuti te bu ma demee bëgg naa am. Sangat googu looloo ko tax a jóg, moo tax nga gis ma ma taxaw ci biir gi di ci def la ma cay def, alaaj dégg.
Garabu yiir, mag ñi ne dafa gudd fan. Yiir boo ko jamoon ci taal léegi boo génnee mu fay. Ma gis la tamit nga taxaw ci garabu yiir.
Waaw, yéer, mag ñi dañuy wax ne ñetti garab yi bokk nañ ci garab yi nga xam ne ñoo gën a mën a ñemee ci biir suuf. Ndax alaaj dégg, nit ki nga ñëw di ko garanti ne ak gudd fan taxaw na ci sa mbiri bopp, ab xaalis taxaw na ci sa mbiri bopp, te yow benn kaaraange amula ko, ñu bëgg laa garanti ne xaalis dana ñëw ci yow, kooka da lay nax. Nit ki avant muy doon dara na nekk nit koo xam ni ku jéem ci yow du ci man dara. Na àdduna yëpp mankoo di la xeex guddi ak bëccëg, suba ngoon, saa suñ la jógalee seen pexe échec. Mag ñi ne da ngay bind, maanaam da ngay wut, maanaam bi, astaghfirullah, da ngay wut yéer. Boo amee yéer gi, yéer gi nag doo ko defee nee na lu dul da ngay fexe moom it yéer ga, boo demee ci yéer ga da ngay am ca xasma, moom it xasum yéer. Boo ko amee nga am ba maanaam ren ba loo ca am nag baax na. Bu ko defee bu fekkee ne ak ndëgër laay nga bëgg mucc, ndax buñ ko bindee dañuy bind law anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin la ra'aytahu ba ila axiri, ñu bindal la yow ci sa bopp. Bu ko defee ñu boole ca loola, buñ ko bindee ba pare da ngay gis ne Yàlla mi nga xam ne mooy dimbale nit dana la dimbale. Waaye bu nu bindee law anzalnaa lim bañ ca soxla, danay bind tabaaraka la si bi yadihi mulku wa ala kulli ba ila axiri, ñu bindal la ko lim bañ ca soxla. Buñ ko bindee nag dañuy wut xasum yéer. Bu ñu amee xasum yéer am ca ren ba, waaye bind it law anzalnaa daal di ko boole. Yow mi bëgg mucc dëgër këj ba képp koo xam ne jéem na ci yow dootul jéemati ci yow, ci bàmmeel lay dugg, nga fexe am yooyu. Boo ko amee da nga mucc te nit dootul man ci yow dara. Xool ba sonn rek bàyyi. Kon moo waral yéer dafa nekk ci loolu, ci wàllu kaaraange la. Te wax naa ne nit ki bu fekkee ne da nga bëgg di xëccoo ci sa jamono, bëgg saa su ne ku jéem ci yow jéem nga, maanaam jéem nga échec. Lii ma wax la moom ngay def. Boo ko defee Yàllay muccal te dina la muccal ba nga xam ne kenn dootul man ci yow dara ba ilaa yawmil baasi.
Alhamdulilah, sëñ Cissé. Ba tey dinañ ñëw ci audio yi. Am na beneen garab boo taxaw, garab boobu ban garab la?
Garab gi du garabu lenn lu du garabu ngigees nga gis ñu taxaw. Ngigees nag mag ña lañ ca waxoon ñett la. Bu fekkee ne da nga am tàngooru biir yaram, yaram woo xam ne foo mën a nekk rek yaram wa day tàng. Tàngoor wa xamula rab la, xamula saytaane la, xamula nitu guddi la, xamula luñ la def la, xamula ngelaw lu dugg ci sa yaram. Moo waral nga gis ñu taxaw ci ngigees gi. Ngigees ga nag bu nu ko maanaam buñ ca amee ca xob ya nag lañ soxla, du xas maag du xànc ya. Ndax ngigees maanaam moom it dañ cay fas ci koo xam ne dafa am koy bëgg, moo xam soxna la, moo xam patron bi ngay liggéeyal la, moo xam sa doom la, dalaa tëg yooya. Fas nga koy def, boo ko fasee day toog. Waaye bu fekkee yaram wu tàng nga amee, ngoo xam ne xamula ban façon tàngat la, xob ya ngay jël. Boo bindee jëlee xob ya, dañuy bind xaala fa maa xatbakumaa ayyuhal mursaloon la lim ba nga ca soxla. Boo ko bindee da ngay wut xobu ngigees. Boo amee xobu ngigees, saafara lay doon. Saafara sax ñaari façon lay doon: bii da nga koy naan, bii nga koy sangoo. Tàngooru bu doon ne ngelaw lu la dugg la, bu doon ne seytaane la, bu doon ne rab la, bu doon lu mën a doon ci yow lu bokkul ci yow, da ngay gis ne day jeex tàkk ci sa yaram ak lu mën a doon. Moo waral nga gis ñu taxaw ca ngigees ga. Te ngigees ga lan lañ koy ràbbale? Mu ne dañuy bind xaala fa maa xatbakumaa, moom la ñuy bind ba lim bañ ca soxla am ko, ñu boole ko moom. Yow mi nga xam ne sa yaram aw tàngoor nga ci yëg woo xam ne foo mën a nekk day dem ba sa yaram wi day mel ni da lay lakk. Kon bu ko defee loolu lañ koy boole ak laaj dégg, daa di la ko jox nga def ko xàmb, xàmb gi nag naan ak sangu la. Lépp lu doon ñaawteef wala jàngoro ci yow, Yàlla dina ko jeexal ci sa jëmm ji.
Suñu borom daf koy dindi. Mais sëriñ bi, ñoon bëgg naa nag ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak le 30 bi. Gis nañ ne bii passé le 16 bi dàq nañ ko. Am nañu ne est-ce que bii waruñ ko woon a dàq ba après koor? Parce que actuellement ci koor la ñu nekk.
Loo ci mën a dégg daal, alaaj dégg, danger la. Loo ci mën a dégg, fitna la. Loo ci mën a dégg, ay mbir a ngi ci yoo xam ne nii ku foog ne da nga ci mucc, loolu muccalul la ca.
Allahu akbar.
Ku Ku foog ne da nga mucc ci la 30 bi ak danger bi nga xam ne mu ngi ci, fitna si nga xam ne mu ngi ci, yàq yi nga xam ne mu ngi ci, histoire bi nga xam ne mu ngi ci, loo ca dat rek lu ko weesoo nga ca. Kon la ma cay digle mooy ne nanu def doucement. Bu ñu defee doucement ca loola, Yàlla mën naa rafetal, waaye li ñu ci gis ci ay yàq-yàq, li ñu ci gis ci ay ñaawteef bari na. Waaye nag projet bii, projet la boo xam ne lu ne mën na caa xew. Te xewel ga it mbetteel mën na caa ñëw. Mbetteel goo xam ne kenn fogut ko mën na caa am. Kon la ma cay dicté mooy ne nanu ànd ak dal, waaye nag mbir a ngi ci yoo xam ne mbiri biir la, du mbiru biti. Mbiri biir la, du mbiri biti. Mbiru biir nag, boo ko waxee ci biti, loo ci dégg yow la. Waaye mbir mi mbirum biir la. Kon daal loo ci mën a dégg, alaay dégg, projet bi daal dana tàng jër.
Mais luy saafara si?
Saafara si mooy ne moom mu nga noonu rek. Mbir mi daal, alaay dégg, saafara si la koy nang mooy ne Serigne Cissé daal gis na ne danger ngi ci, danger ba ca nekk nag la ca des dañ ko bàyyee ña ca ne. Waaye daal mbir la moo xam ne maa ngi dénk jeunesse bi nanu gën a moytu te gën a dal. Nanu gën a moytu te gën a dal. Bu ko defee Yàlla mi borom jàmm dana ñu jàmm.
Gis naa tamit nga yor mbub moo xamante ni mbub mi gilet la, mais gilet bi bokkut ak gilet yi gars yi di takk. Gilet la boo xamante ni dafa am ay xaatim ak ay Alxuraan yu ñu ko liggéeyee. Lii ci wàllu lan lay dox?
Alaay dégg, lépp loo xam ne gis nga Serigne Cissé yor ko ca bagage yi mag ña la. Ndax man ñi may toog ak kenn ku ne, ndax lii ab sile la. Sile bi kanam ak ginnaaw lépp ab yére la. Amul benn càkkutéef boo xam ne yow ci sa bopp bu dee mucc nga bëgg mucc. Mucc. Ndax léegi yaa ngi dégg ma lay wax ne nit ki avant ngay doon dara faaw nga mucc. Ndax bëri na ñoo xam ne ay bal lañ leen di roose ñuy dee. Bëri na ñoo xam ne ay paaka lañ leen di jam ñuy dee. Bëri na ñoo xam ne dañuy bëgg a falu muta. Yow mi nga xam ne nag da nga bëgg maanaam lépp loo xam ne càkkutéef la ci yow, bal nga bëgg buñ la ko roosee du jam. Wala ñu lay xaar ci ay jam paaka ak yooyu nga bëgg luñ la ci def du dem. Da ngay fexe liy dugg ci sa jëmm. Képp kum dugg ci jëmmam.
Waaw.
Bu àdduna yëpp banku woon di la tiiree ay balit, bal du dugg ci sa yaram wi. Ndax mag ña kuñ bëggaan nga tëm mucc wala ngay dem ci guerre yi bëgg di delsiwaat, sile bii lañ lay solal. Sile bii képp kum dugg ci sa yaram, nit maanaam jógal la am la, jeex na ci sa dund. Te nim la mën a aaree nag, noonu lay defee bayre bu ñëpp di wax ci sa dund. Noonu la lay defalee fatu gu ñëpp di wax ci sa dund. Maanaam li ci nekk ci ngëneel sax boo ko doon wax nit ki, boo ko waxee li ci nekk ci ngëneel lépp lépp sax dana foog ne ci promotion nga ne. Waaye mbubb si pour nga am ko, da ngay fexe ba nekk ci ay jafe-jafe ba am mbubb si sol ko. Booba ngay xam résultat wu mbubb si. Nekkal ci say jafe-jafe ci lu mën a doon nag ci àdduna, ba xam ko rek nga sol mbubb si toog seetaan.
Sëñ Cissé, seet ñu ne mooy tax a gis, mais seetkat yu bëree bëri instant yi ñi ngi lor nit ñi. Li ko waral mooy nit day seetal nit sax jaawale tabixa yi. Sëñ Cissé, tabixa nit ki bu ko xamee rek àdduna mën naa baax.
Non, nit ki gis nga sarax du ndaw, sarax du rëy. Waaye nit ki bu fekkee ne munoo xàmme tabixa, yow bul seet. Nit ki da ngay xàmme tabixa mën a seet, xàmme woo tabixa jarul nga ngay sonal nit ñi. Kon avant tout da ngay jéem a xàmme tabixa doog a mën a seet, xàmme woo ko bàyyi loola. Boo ko defee rek nit ki boo xamee tabiam sarax boo ko mën a digal bu ko defee gis ngeen ni. Kon loolu lañ ci amoon loo xam ne moom la ñuy joxe. Loolu lañ ci amoon loo xam ne moom la ñuy dénkaane. Ku ne nag xam ne ne démb sama sëriñ bi, sëriñ Babacar, démb la woon anniversaire am. Waaye Yàlla def loxo bi jàpp. Yàlla def ñëwoon ci ay yitte ba tey jii. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di ñaan Yàlla sëriñ Babacar Sy sunu sëriñ boobu, Yàlla na Yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barkeem. Yàlla na Yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barke ak mboole mi soppeem ñoom ñëpp. Di ñaan rek, di ñaan ci réew mi jàmm, di ci sàkku jàmm, di ci ñaan jàmm. Kon bu ko defee ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jaajëfal mboole waa Improd. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq ak sutura, di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm ju mat sëkk. Wa axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Ay coo sëñ Cissé ñibbisi na, réew mi namoon ngeen ko, yéen a ngi ko doon laaj, mais bi mu dikkee tey leeral na li xew. Ñi ne woon Pastef ñoo ko yóbbu, dégg ngeen kàddu yi mu ca wax. Nee na na mbir ma demee dana ump képp koo xamante ni sa ngénte ceebeñ la toggal ump na la. Kon yaakaar naa vie privée la te sëriñ bi leeral na ko. Waxtaan na ci garabu yiir, waaye waxtaan na ci garabu béer, dugg na ci li nga xamante ni moom mooy geneen garab gi, andi ci ay leeral. Muy borom xam-xam di kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan Yàlla. Li mu wax ci le 30 tamit.
Yaakaar naa yéen ñëpp déglu ngeen ko. Kon maytu rek lu am solo la ci doomu aadama bi. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.